Hélas, ñu jiit commencé ko ak message bi ngay yóbbante président Diomaye ci taxawaayam ci jamono ji ñu toll.
Alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di ñaanal Cheikh Bachir Diomaye Faye, raisu Sénégal. Ñi ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ziyaara Ousmane Sonko, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal barke.
Amiin.
Yàlla yokk leen sutura, Yàlla wattu leen ci bëtu noon yi, Yàlla wattu leen ci bëtu xullikat yi.
Xulli.
Xullikat yi.
Xulli wala xoolkat yi.
Xam nga wax naa la aaya ba keroog, lay yasri'unaka bi absaarihim lama samihu zikra. Mag ñi nee nan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku faaru Màkka bokkoon nan ci seen arme yi ñu jëloon, mooy nan ni ko buq suñuy bët ngir mu faatu. Ndax moom ci làmminam wax na ni li ëpp ci sama xeet ñu dugg bàmmeel, ñaara leen yóbbu bàmmeel, mu ne bët ak làmmiñ. Kon ñi ne buq seen bët ci ñaar ñi, Yàlla na Yàlla musal leen ci bët yooyu ci daraja Yonent bi ak képp ku ne amin, sallallahu alayhi wa sallam. Waa message bi de mooy ñun ñoo bokk réew mi. Tayit ndénkaane li rek mooy ñu bàyyi xel ñoom fa ñu jóge ba Yàlla dogal ñu jot ci pouvoir bi, muy ca kaso ba. Muy ñu fàttaliku ña nga xam ne ñoo fa nekk, surtout Rebeuss. Ñenn ñi nga xam ni dañuy def longue détention, nga xam ni dañ fay tëdd ay 16 ans, ay 17 ans. Ma koy ñaan ci Tabaski bi, li ëpp ci ñooñu, bu fekkee mën nañ yéwénal seen jëmm yi ngir ñu bàyyi leen, mu dimbali ñooñu nga xam ni tey war nañoo delluwaat ci société bi, ñu mayaat leen sens. Muy moom, muy Cheikh Ousmane Sonko. Grâce président dañ koy def chaque Tabaski. Ca loolu yoonu Sénégal moo ko ko may. Kon ñi ngi koy ñaan longue détention yooyu nga xam ne ñi ngi tëdd ci kaso bi tëddin wu yàgg, ñu jéggal leen, rawatina ñenn ñi nga xam ne dañu wax ni seeni dossier dafa réer ci biir tribunal bi. Beneen bi mooy tëddin wi ci Rëbës. Dama gis ni ku mel ni Cheikh Ousmane Sonko ak Cheikh Bachir ay nitu diine lan. Ca tëddin wa Yàlla gërëmu ko, Yonent bi gërëmu ko. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñaari góor yu am 12 at ñuy bokk benn mbàjj. Ndem tere na ko nag, kon Rëbës buñ demee ba façon tëddin wi ñu ne dañuy paqueté nit ñi, kenn ku nekk sës ci sa moroom, loolu nekk na loo xam ni wax dëgg Yàlla lu metti la. Kon ñi ngi ñaan moom mi nga xam ni Yàlla moom la jox tey lépp ci ay yoxoom, loolu mu nekk loo xam ni lu ñuy soppi la ci nu mu gënee gaaw, lu ñuy defar la ci nu mu gënee gaaw, ba Rëbës tëddin wa changé, toilette ya ñu defar ko, nekkin wa nekkin woo xam ni nekkin wu mucc ayib la. Ndax lii tax ñu bëri buñ génnee ci kaso dem di fa dugaat, mooy dañuy dem ba li ñuy tuddee lawwaama ci ñoom, maanaam la leen doon yedd pour ñu baax day dem ba day mel ni loolu la ñàkk ci biir kaso bi. Loolu mooy tax ñu bëri buñ génnee ci kaso pour ñu dugaat, loolu lu yomb lay doon. Kon kaso dafa nekkoon bërëbu yarukaay, nekkoon bërëb boo xam ni dañ ciy defar nit ki ngir bu duggaatee ci société bi mu nekk ku diiñ, nekk ku am jom, nekk ku am personnalité. Mais ni nga xamee ni noonu la suñ kaso yi demee, loolu maa ngi ñaan nu mu gën a gaawee rek ñu soppi ko, ndax yooyu dafay indi yi nga xam ne moom la ñuy xeex, muy lu jëm ci mbiru góor jigéen, ci façon tëddin yi nekkul tëddin woo xam ne daal tëddin wu rafet la. Paquetage daal war nañ Bokk Waaw, longue détention yi ak paquetage yi nga xam ne dañ koy paqueté nit ñi.
Paquetage. Maanaam daal yaa ngi wax ci longue détention bi.
Maa ngi ñaan tamit li nga xam ne moom moo gën a salte, gën maa naqari sama xol. Mooy buñ jàppee nit ki, balaa ñu koy dugal ci cellule yi, ñu futti ko comme ni ko ndeyam juree. Suñ fàttali ko, imaam nettali na ko keroog bi nga xamee ni téye nañ ko. Nee na keroog biñ ne ko futtikul, mu ne loolu bakkan lay laaj, waaye xalaatuma mukk di futtiku ci kanamu xale yu ndaw. Kon loolu yëpp bokkul ak suñuy réalité. Yëfi franc-maçon yi la, nañ ko jëlee ci réew mi, indi li nga xam ne mooy suñuy aada ak suñuy coutume, mën cee yar nit ñi, mën leen a defal tarbiya, ba li nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy suñu réew mën a changer, mën a soppiku, ba képp koo xam ni nekkoo ci yoon, yoon dina la mën a teg ci yoon, waaye dinañ la yaraale ba boo duggee ci société bi bokk ci ñi nga xam ni da ngay defare. Waaye duwut ni nit ki dañ koy tëj rek, dañ ko war a fitnaal, dañ ko war a torturer. Loolu Yàlla bëgg ko, Yàlla santaanewul loolu. Loolu daal maa ngi koy ñaan incha Allah Cheikh Bachir Ak Cheikh Ousmane Sonko en tant que patriote, incha Allah.
D'accord, mi ngi noonu. Jërëjëf Oustaz El Hadj Diop Gueye. Kon moom la ñu dalal tey fii ci seen émission bii di Ci Ngeen Bokk, fas yéene waxtaane point yi nga xam ne jox nañu leen ko. Kon Oustaz, dañ koy dooree rek ci waxtaan wi, muy nan nga gisee 53 milliards yi nga xam ni état bi jël na ko dugal ko ci dund bi, muy situation boo xam ni def na ko. Ginnaaw bi mu amee am nañu siñ fan wàññi dund gi, wane ni dafa ndaw lool. Bi nga déggee 53 milliards ak bi nga xëyee ci presse bi ni ñu revue de presse wane ni daal ñii defuñu fi dara, ban jàngat nga ci def?
Waaw, arab yi de dañuy wax ni faa'idu shay'in laa yu'tihi, nit li mu amul mënu koo joxe. Tey it 15 francs yi ñuy xeeb, tey boo demee daara ju mel ni Koki, ñu ne la 2500 ndonga ñoo fa ne. Maanaam mat nan 5000 daanaka. Léegi ñu ne la 2500 ndonga. Léegi loolu boo ko calculer ci ay mburu, ñaata la lay jox? Dina la jox ci journée bi 37 500 ci 15 francs.
Waaw, loolu.
Weer bi mu jox la 1 125 000.
Weer bi.
Waaw, 1 125 000.
Ñu wàññi la ko ci dund.
Waaw, 1 125 000. Léegi 1 125 000 plus 12 ñaata la? Ñun bu dee suñu daara Géejawaay, daanaka am nañ lu tolloog 500 xale. 500 xale am nañ ko Géejawaay fële.
War a jënd mburu ñaata?
Wa lu ëpp 500 pain di nga ko jënd, 500 kilos. Léegi 500, 15 francs fois 500 ñaata la? Nga calculer ko. Léegi weer bi lan la lay jox, at mi lan la lay jox? Moo tax damay gis ñiy wax ci yooyu, ñi ci gën a bëri damay jàpp ni dañu amul benn responsabilité rek. Mais ku am responsabilité, yor njaboot, di nga gis ni liñ la wàññil la muy niiw niiw, am na lu mu lay jariñ, am na lu mu lay fattal bu fekkee am nga organisation. Bokk na ci ñu ne la dañ la wàññil ci saako ceeb bi 2000 francs ci misaal. Boo doon jënd kii bi non parfumé bi, yaa ngi ko doon jëndee 15 000. Beneen bi nga koy jëndee 21 000 wala 20 000. Ñu ne wàññil nañ la 2000. Mais 2000 yooyu lan la la mën a organiser ak lan la la mën a apporter ak lan la la mën a indil? C'est-à-dire nit li muy xeeb baraana lu nit di xeeb, waaye am na kuy ngéeju jot ci loolu. Moo tax ñun sénégalais yi, li ñu war mooy ñu bàyyi soxor. Bàyyi iñaan. Ca jéem a jàppale ñii nga xam ni li leen indi ci suñu réew mi xéewal la wu ñu Yàlla xéewale, mais il faut ñu xam ni ñii ay xéewalu Yàlla la. Wallaahi, ñii xéewalu Yàlla la. Yàlla moo leen ñu indil pour ñu defar suñu réew mii, pour ñu dimbali mbooleem koo xam ni néew ji doole ka. Kon su ko defee, li nga xam ne wàññi nañ ko en tant que 53 milliards, kooku sëñ bi li mën a defar bëri na de, Cheikh Souhaïbou. 53 milliards.
53 milliards.
Ñaata ci hôpitaux la mën a defar? Ñaata ci ay niveau 4 la mën a defar?
Bari na.
Waa loolu yépp ñu jël ko nag jagleel ko askan wi. Wàññil leen ko, mais amul dara lu ñuy def lu dul li ñu wàññil du wut dara. Wax dëgg Yàlla, loolu daal damaa jàpp ni képp ku koy wax, li ma jàpp mooy da ngaa sérieux wul. Waaye boo sérieux di nga xam ne liñ la wàññil doon teg 1 franc la. Jàpp naa ne lu am solo la, ndax ki néew doole moom loolu dina am lu mu koy jëriñ.
Léegi bi nga gisee nag média yi mel ni ñoom ñooy opposé régime bi fi ne, boo seetloo daanaka ni opposition bi kenn génnut, Bougane doo ngoy wax te dinañ ci ñëw incha Allah, mais boo seetloo Khalifa gisoo déggatoo ko, Pape Djibril déggoo ko, Anta, bari nañu daal déggoo leen. Léegi média yi taxawaay bi ñu ci amee ba mel ni ñoom ñooy opposition bi léegi
noo gisee? Ay Yaro ja ngay gis ak ñu mel ni ay ITV ñooñu. Xam nga Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
bi mu duggee Màkk, 15 personnes yi mu reylu woon, cam am ñeenti jigéen, am 11 góor, daanaka ñi ci gën a bëri ay journaliste la. Ñi ci gën a bëri ay journaliste la. Kaab ibn Zuhayr journaliste la woon. Da doon bind di tiitare di jëmale ci deru Seydina Muhammad lu salte ak di ko caractère. Moo tax bi Seydina Muhammad duggee Màkka, mu ne 15 yi nañ leen rey. Bokk na ci Abdullah ibnu Xatal. Abdullah ibnu Xatal ak ñeenti jaamam yu jigéen ñii ñëpp dañ doon bind chaque jour di tiitare ci deram, di tiitare ci sahabatullahi kiram, loo xam ne lu bon la, lu ñaaw la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee Màkka, 15 personnes yii mu wax ni nañ leen rey, ku dul Xikrama ibnu Abi Jahil, dégg nga, mën nga ni ñi ci des ñëpp ay bindkat lan, ay journaliste la. Ñii ñëpp dafa wax ni nañ leen rey. Gis nga journaliste bu bon jarul bàyyi ci pénc.
Léegi noonu la ñu war a def.
Kaso ba mooy këram.
Mbaa ñu supprimer ko totalement.
Ñoom ñooy quatrième Ñoom ñooy quatrième pouvoir.
Yeneen te amul négocier. Non. Dama lay wax, sëñ bi, lu am lu dama lay wax lu am solo.
Waaye yaa ngi wax lu am solo, mais li may laaj am na solo.
Dama lay wax loo xam ni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko négocier wul.
Waaw. Muy bind lu bon.
Yenent négocier wul woon ñaar bokk na ci. Tiitare ci daram lu bon, wala tiitare ko ci sahabatullahi alkiram, wala wax ci moom. Serigne Cheikh nee na li mu gën a ragal mooy wax ju ñaaw. Est-ce que xam nga ni loolu moo taxoon ñu may ko soxna Zeynab bintu Jaxs, mu lànk ni du ko jël? Yenent bi may nañ ko soxna, mu lànk ni du ko jël.
Ndax?
Lu tax mooy Zayd Ibnu Haritha. Zayd Ibnu Haritha, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko nettali woon naa ko. Zayd Ibnu Haritha, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko jëloon def li ñu tuddee fils adopté, ni maa ko jur. Ndax yaa Xadija moo ko may Zeyd. Mu ne su ma faatoo Zeyd daf may don, Zeyd bu faatoo dama koy don. Mu jël moom Seydina Muhammad soxna su ñuy tuddee Zeynab bintu Jaxs, may ko Zeyd Ibnu Haarisa. Seen sëy ba di am ay coow yu sew, Zeyd di ñëw di boole, mu naan ko muñal, muñal, muñal ca téye sa soxna, ba Yàlla xëy tas sëy boobu. Bi Yàlla tasee sëy bi, da koo tas ba pare jël Zeynab bintu Jaxs may ko Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yow xalaat nga koo xam ni da nga ni woon sama doom la, muy wëlbati ma may ko soxna, sama doom jooju ma may ko soxna, Yàlla ñëw tas sëy boobu ba pare jël soxna soosu may la ko. Est-ce que yaa ngi dégg, gis affaire bi ni mu grave bu dee ci wàllu xel? Mais Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ci doon wattandiku mooy wax yu ñaaw yi. Serigne Cheikh nee na dafa mus a ragal wax ju ñaaw, wax ju bon daf ko mus a ragal.
Si si.
Ci ñu doon wax ci moom lu ñaaw mooy bindkat yi, mooy journaliste yi. Wax naa la ko léegi, ku mel ni Kaab ibnu Zuhayr. Kaab bi Yonent bi muy dugg Màkka def ni ku ko gis na ko rey, ku ko jàpp na ko rey.
Waaw, boobu mooy après Fathu Makka.
Mooy ci Fathu Màkka net.
Waaw.
Waaye ci ayaam yooyu, ci bis yooyu, diir bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk Màkka, dani ku gis Kaab Ibnu Zuhayr na ko rey, ku gis Abdullah Ibnu Xatal na ko rey, ku gis Ikrama Ibnu Abi Jahil na ko rey. Abdullah Ibnu Xatal, mais lan la Yonent bi waxoon? Daf ne woon: man daxala daara Abi Sufyan fa huwa amin.
Waaw.
Wa man alaqa baaba fa huwa amin.
Boobu mi ngi leen utal ay porte de sortie.
Wa man daxala bayta Abi Sufyan fa huwa amin.
Dëgg la.
Dani ku tëj sa buntu am nga sécurité.
Waaw.
Ku dugg ci xuruma Kaaba gi am nga sécurité. Ku dugg kër Abi Sufyan am nga sécurité. Lan moo tax Seydina Muhammad gis Abdullah Ibnu Xatal mu nekk ci ridoy Kaaba gi, dugg ci xurumu Kaaba gi, Yonent bi jàkkaarloog moom face à face, ni Seydina Ali: uqtuluhu bi suraa, rey leen ko nu mu gën a gaaw. Parce que dafa mënul accepter wax yi nga xam ni Abdullah Ibnu Xatal daan na ko jël di ko jëmale ci deram.
Waaw, bind yu ñaaw.
Bind yu ñaaw. Parce que dafa yëg ni ñooñu dañuy yàq société. Gis nga journaliste bu bon day yàq société, journaliste bu bon day taal société. Gis nga Kaab ibnu Zuhayr ban nee ko nañ ko rey, boobu mu daw, bi muy ñëwaat ci Yonent bi fekk Yonent sallallahu alayhi wasallam mi ngi toog ak saxaaba yi, boobu lafaa wajhahu wa nakara saxsahu, mu fakkal jëmmam jë, nëbb kanam gi, bi muy ñëw naan: baana suaadu fa qalbi yawma matbulun mutayyamun israa lam yufda maqbulu wa ma suaadun aadat albayni israalu ila an ahannu adidu tarfi makcuulu hayfaau muqbilatan ajshaau mudbiratan la yustaka qisrun minha wala fuulu min lawaati ida ma sadaqat qullatun yasfi mudaajiwa summun wa taqbilu tanfi arriyaaqu alqudaa anhu wa afratahu bisawbi saariyatin biidun ya alilu. Dem ba ci umbixtu anna rasulallahi awadani, umbixtu solo nan ma ni anna rasulallahi naka Seydina Muhammad awadani tëkku na ma ni ma ku ma jàpp nañ la rey, yow Kaabu bnu Zuhayr. Waaye wala afu njéggal inda rasulillahi fa yent Yàlla Muhammad mahmulun lu ñu yaakaar la. Tooñ naa ko tooñ garaaw na, waaye yaakaar naa su ma ko jéggaloo dina ma baax.
Après mu saddaat xasida gi nga doon wax ginnaaw bi ñu ko jéggalee.
Mu saddaat ko.
Loolu
mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inna rasula la sayfun mustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslul. Lu ne mu wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bu waxee lu bon lu ne ci Yonent bi, mu wëlbati ko bindaat lu rafet ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba Yonent bi simmi mantoom daal di ko koy may. Mantoom boobu sax la ñuy tuddee, dégg nga, moom la ñuy tuddee burdu.
Waaw, burdu.
Moom la ñuy tuddee burdu.
Manto ci arab mooy burdu. Mais bi nga xam ni moom la Busayri bind boobu, kenn war ko tuddee burdu. Dañuy wax ni bur atu lañ ko war a tuddee, parce que kee day sàkku wér, mais kii daa ñëw di jéggalu ba Yonent bi bég ci moom, daal di koy may mbubbam. Mais loolu dinañ ci ñëw insha Allah ci gàmm gi, bu soobee Yàlla, bu ñu fi Yàlla bàyyee. Mais li ma bëgg a wax mooy journaliste bu bon, ñaar rek moo baax ci moom. Benn, ñu éliminer ko, mu génn ci société bi.
Waaw.
Waaw.
Mais boo defee loolu waa Droit de l'homme si boo waxee éliminer dañuy jóg de.
Wala ñu tëj ko ci kaso bi. Man waxu droit de l'homme yi, droit de l'homme bi ki ci gën a kawe mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam, dëgg la.
Yaa ngi dégg? Kooku moom moo wax journaliste nan lañ koy def.
D'accord.
Daf ni journaliste bu réew, journaliste bu fuuy, journaliste bu bew, journaliste corrompu, ñaar moo dagan ci moom. Seydina Muhammad moo ñu ko jàngal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Benn, ñu éliminer ko. Yonent bi moo wax. Damay wax en direct. Li may wax kenn mënu koo dindi. Yonent bi mboolem journaliste yi ko doon saaga daf leen raylu.
Si.
Daf leen raylu.
Waaw, mais am na ñu jaar ci suuf nag jéggulu.
Ñi jaar ci suuf jéggalu, jéggal nga leen.
Waaw, mooy ñi nga waxee kaab, xam nga dafa ñëw.
Kon ñi nga xam ne ñi jaar ci suuf jéggalu mooy suñu fi ñu toll nii ci société bi ñu tuddee Sénégal. Keroog li Sonko wax, ni nañ ko bindaat.
Waaw.
Lañ bindoon nañ ko bindaat.
Waaw.
Gaa yi génn di wax. Mais mooy li Yonent bi wax rek, benn la, sallallahu alayhi wa sallam.
Mooy bindaat leen ko.
Nañ bindaat.
Xool.
Suñ ko bindaatee xam lu tax bindaatuñ ko ak big ni mu yombee bi 100 francs. Bu fekkee amuñ big na ñëw ma jaaleen big ñu bindaat ko.
Dégg naa wàññi nga big de.
Wàññi naa ko 10 dërëm sax.
Yomb ba bëgg a dee.
Kon xam nga li ñu nekkee ñoo ko tey.
Waaw, dëgg la de.
Gis nga réew buñ ko Gis nga suñ bokkee réew, ñun ñëpp ñoo war a jàppandoo réew mi pour defar ko.
bind lu ñaaw dafa metti. Si.
Xubbul watan min al iman, bëgg sa réew daa bokk ci ngëm Yàlla. Mais luy defar réew mi, luy tax réew mi jub, mais réew moo xam ne yow sa intérêt, sa njaboot. Sam benn papa dani ma wallaay Sénégal li fi am amul fenn. Ma ne ko nga ni? Mu ne wallaay li fi am amul fenn. Réew moo xam ne ñen naan kilifa lenn rek lañ bëgg a dundee mooy lu lewadi, ñàkk a wax dëgg, tabax ci lu dul dëgg, yor ay soxna ci lépp yaa ngi ko jëlee ci lan?
Wallaay. Wallaay wallaay.
Ci topp sa bakkan rek ak def lu la neex, wax lu la neex, jàpp ni loolu du mujj fenn. Loolu dafa war a dañ Sénégal. Képp kuy journaliste boo sérieux wii war ngaa mën a ànd ak askan wi. Ca askan wi tey mooy gouvernement bi nga xam ne moom lañ fi teg.
Te oustaz nga baal ma foofu, ku baax ku fi jaar ku nekk, bindkat yeeg waxkat yeeg boolekat yi sosal nañ la, fenal nañ la. Cheikh Ahmad Bamba.
Mais yow da ngay xool imam am na revue de presse bu ma koy déglu bi Mouhamed Ndiaye di wax.
Sosal nañ ko. Imam Alioune Badara
Naan imam Alioune Badara Ndaw ñamu àndal ay tur yu garaaw lañu yor.
Mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii.
Teg ko, teg ko.
Xaaral, xaaral, pour dëgëral li.
Ñaari jigéen, ñoom ñaar ñëpp soxna imam Aliou Ndao lañu, mu di Kumba Ñang ak Mariam Sow. Léese ko nañu waaye gaañi ay tur yu garaaw la ñu amee. La ngay dégg moo di ay Abu Anwar, Abu Hafsa, Abu Jafar, Abu Yusuf, Abu Musa, Abu Khaled, Zubayr, Abu Zikifi ak Abu
Waaw, mu mel ni
Loolu mooy tur yu garaaw parce que nit ñi dégguñu arab.
Waaw.
Xoolal ma fen wu toll nii.
Maanaam nga bind ko ci turu nit.
Abu Anwar.
Te mënta tontu, te mënta tontu.
Mooy bàyyi Anwar.
Waaw.
Abu Zubayr mooy bàyyi Zubayr.
Bàyyi Zubayr rek.
Abdul Mutalib. Abu nangam, Abu nangam.
Mi ngi mel ni ñu ne Abu Muhammad, Abu Suayb.
Waaw, Abu Suayb.
Abu Fadilu.
Léegi mu ne ay tur yu garaaw la yor, ay Abu nangam ak nangam pour rëyal.
Nga dëgg de.
Ñàkk ma xoolal ma xoolal ma xoolal ma fen ji nga xam ne ba keroog muy dugg bàmmeelam.
Mais nag moom dafa liir rek journal bee ko bind de.
Non, mais tur yu garaaw moom moo ko garaawal. Abu lan Abu.
Waaw, mooy bàyyi.
Xanaa lu ñu ñàkk dégg-dégg arab nag war nañoo xam ni.
Abu Moussa mooy yaayu Moussa. Umu Suayb mooy yaayu Suayb.
Yaa Ak abi.
Abu diw, waaw. Waaw.
Ak ummi.
Waaw.
Loolu kay ku rek loolu ñàkk dégg arab jàngoo dara.
Waaw.
Xanaa da ngay nekk nag ca arab yi ca koñ ba.
Waaw.
Daan nan la jàngal.
Ummi sama yaay wa abi ak sama
abi ak sama papa. Waaye léegi boo nee abu nangam abu nangam di fen nag di ko garaawal, xam nga ni lii dafay topp ba ci ay set set.
Aywa, macha Allah.
Te wax dëgg Yàlla am na tur yoo xam ni am na tur yu mu fi gën de.
Waaw.
Ay turu ceddo la, du ma ca jaar.
Waaw, ñu ci jaar grave, amul solo, Amul solo.
Jaar, waaw.
Mi ngi noonu. Kon Oustaz El Hadj la ñu dalal, mu indi nag benn historique bu am solo boo xam ne fàttali ne bindkat bi bind li mu wax nag xam naa ni du yéeneem, ndax ku ko joxoon mu ray du ray, ku ko joxoon mu tëj du tëj, bu wéroon kaso ñëpp génn. Ndax li mu dooree sax mooy ñaan président Macky Sall mu daal di libéré, wala président Diomaye mu daal di libéré ñi nga xam ne jàpp nañu ni ay njuumte leen fa dugal pour ñu corriger leen bu ñu génnee. Kon nag kuy ñaan loolu yéene woo kenn kaso, waaye nag dafa
Non, li yonent bi jàngale rek lañ jàngale.
Waaw, loolu laa bëgg wax. Dafa bëgg fekk ni diine moom boo koy jàngale des fois kuy saay saay da ngay tiit.
Waaw.
Waaw, diine moom boo ko jàngalee moom ku nekk ab saay saay day tiit wala mu ni man lay waxal.
Sallallahu alayhi wa sallam.